Di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonné. Boo noppee ñu teg ci cloche bi.
Sëñ Fallu nag am na ñeenti mbir wala juróom yoo xamante ni moom la recevoir woon jafe-jafe àdduna yi. Ba jëkk mooy ngëm gu dëggu ak muñ gu rafet, gàttal ay mébét, ay bëgg-bëgg, lu wéy nga fàtte ko, li ñëwit sa yoon bañ ca nekk. Waaw, fàtte li jàlloon, li ci kanam sa yoon bañ ca nekk. Loolu mooy li arab bi wax ni maa mada faata wala mu amalu xaybun wala ka saatu lati anta fiha. Arab yi ñu wax ni la jàll jàll, la ci kanam xama ko ñëwagul. Léegi waxtu wii nga am, waxtu wii nga teew rek moom nga am. Sëñ Fallu daan wax ni démb jàll na, Yàlla tegatu la ko, ëllëg ñëwagul, Yàlla tegagu la ko, lépp tey la, ak jëpp tey la. Yemaleel sa lépp tey, fexe ba lépp na tey leer. Mu doon dund ay jafe-jafe. Sëñ Moodu Gelongal daf ma nettali ni ma fekk naa Sëñ Fallu Madina booba. Léegi nee na ma toog fa ba jant bi waaj a so, seen soxna moo fa ñëw am lu mu laxas joxe ko addiya. Ba mu demee Sëñ Fallu ni ma seetal loolu ba xam ne ma xool ko muy biteelu diwu ñor, mun ma lii dee fi am, daal ne ma man ko yóbbaale, boo fi leneen nekkoon nag ma jox la ko, waaye lii fi am. Waaw, mu mel ni tumuraanke boobu mu doon dund lépp teewul la fa jote ko si ñëw ko si néew daf koo joxe. Waaw, daan bàyyi xel Yàlla ci nit ñi, diggante ak nit ñi mu bàyyi ci Yàlla, bàyyi xel Yàlla, di dund Yàlla rek. Am na ku ma nekk ni ma dañ faa yóbbu ab daayira, waaye ñoom dañuy sonn léeg rek ci mbooloo mi fatanxa. Mu jekki-jekki na ñëpp génn, ba ñëpp génnee tuuti mu daal ne la nañ ñëw, ku watuwul de ki leen yabal ci man mi ngi ne ku mucc seen biir di seen wax nu may def. Bàyyi gi mu bàyyi xel Yàlla ci nit ñi, Yàlla leen fi yabal. Léegi loolu ba tey jikko ju am solo. Sëñ Saliou daana ko dund. Sëñ Saliou benn bis nee naa ko man de dama la yërëm lool ci kër kër ju bari ji. Mun ma salaam nit yërëmande ju ngeen am ci man rek am naa ju ko ëpp ci nit ñi. Daal di ma sàlla bu may wax ne génn ñëpp génn de dem naa ba mënatuma ci dara, waaye bu ma ko waxee seen leen ñuy comaaytu ci taatu seng bi, damay am ci ñoom yërmande ba sama ranko yi bëgg a tuur. Mu ne ma tey fañ ñu jógee fu sore ñëw te Sëñ Tuubaa képp jaral leen ko, te wóor na man lu leen Sëñ Tuubaa jaral rek war na maa jaral lu ko ëpp. Waaw, Sëñ Fallu tab gu amul ab dayo, tab goo xam ne it ak sutura su bari bari sutura lool. Ndax nit nekk na ma koo xam ne kenn ci doom yi ko sësoon ca moo ko nekk ni ko Sëñ Fallu bi ba ci bëkk néegi kër gi sax dañ daan gis soose yi fii ñëw ak ñiy jóge feneen di ñëw di sàkku si ay ndimbal. Li mu leen dimbalee dana tax kenn ci ñoom dana jekki ba guddi mu solu col gu ñàng kaala bu sol mbaxam sax dikk càpp ni ko man maay soose diw sàngam samata la. Sëñ bi ko sant mu ne ko samata la samata andi laa ko soose daal ne ko damaa jóge woon barab sàngam bëggoon dem nangam nangam. Sëñ bi dana xam ne diwoo waaye day yëkkati alal jox. Moo tax nit nett na ma foofee ca Mauritanie ni ma Sëñ Fallu Mbàkke jamono bi mu fi nekk boo xëyee 10 million dugg ci loxoom danga mën a waat ni balaa jant beeso juróom-ñett yi dina tasaaroo ci rek. Te bu demee noonu taatu mu dëddu lu dul Yàlla rek mu dëddu. Boobu masaan di sol day sol col goo xam ne dafay jaxasoo forog bi ak mbubb mi ci kaw du nuroo, waaye buñ ko waxee ni ko xanaa dangaa seetlu li nga sol, mun leen waajtaay nekkul ci ak col, waajtaay nekkul ci ak col. Nit la muy waajee du ko sol, waaw, Yàlla lay waaje te loolu loo sol baax. Dawul farfarloo ci dara, waxuma sax farfarloo de ci ak mbokk mbaa muy farfarloo ci ab tariixa mbaa muy far, waaye moom suñu borom dafa defoon mu doon ko bëgg ñëpp, ñëpp mu bëggal leen aw yiw. Moom Sëñ Fallu mas naa ko dégg ci kasan muy wax ni li ma bëggal saa bopp laa bëggal jullit yëpp, noonu la ko waxee. Ginnaaw mu ne mbindeef yëpp sax, mbindeef yëpp sax li ma bëggal saa bopp laa leen bëggal. Daal ni ndax Sëñ Tuubaa foofu la ab xolam nekk, ndax lim wax mooy irham jamiihal wara. Foofu Sëñ Tuubaa nekkoon nag jamono bu ne mooy xool moom di fa nu mu fa tege tànkam lay xool. Mooy bi mu xamee ne Sëñ Tuubaa irham jamiihal wara la am, amul ségrégation ba ci doomu aadama yi sax, mbindeef yëpp la Sëñ Tuubaa ñaanal. Mu ni lu ma yéene saa bopp rek yéene naa ko ñëpp. Waaw, ndax Sëñ Tuubaa foofu la nekk, irham jamiihal wara. Mu daan wax ni bëgguma seex, bëgguma dara lu dul nekk taalibe Sëñ Tuubaa. Léegi am njàng la mu ñu war a jàng ci moom, ndax Yàlla it dafa am fulla ci li mu nekk. Jëmmi Yàllaa nga ne, ay mayam a nga ne, boo bëggee may mu bàyyee la ko, Boo bëggee jëmm ji nag ba tëb may yi nag, mu jox la jëmmam, te bu la joxee jëmmam lépp dugg ci biir. Mel ni kon moom doxin woo mu doxoon nag, mu doxoon àndoon ko ak Serigne Touba, te Serigne Touba noonu la ànde woon ak Yàlla. Waaw, Serigne Touba jaamuwut Yàlla ngir benn xememteef, waxuma la sax xememteef ay adduna yi, waaye ay àjjanaa ki ragal sawara sax tax ko jaam Yàlla. Walam azal abuduhu ta'zima, musuma dañ di ko jaam, waaye nag màggal ko dong nga tax ma di ko jaam, te loolu Yàlla soxla. Waaw, Yàlla nag dana ànd ak doomu aadama ci fi mu toll, muy ginnaaw doomu aadama day am lu muy ragal, am lu muy xemem, dana ànd ak moom ci ni ko boo defee nangam ma may la nangam sangam bee ngay xemem, nangam bii boo ko moytuwul lee ngay ragal dinaa la ko teg. Bu ko fee waaye bëgg mu jaamu ko tax sax mu di ko naxee noonu, waaye Yàlla dafa bind nit ñi ngir jàmm, bindu leen ngir àjjana, bindu leen ngir sawar, pour boppam la. Léegi nag foofu Sëriñ Tuubaa moo nekkoon foofu, moo nekkoon ci place walam azal a'buduhu ta'zima, musuma dañ di ko jaam, waaye màggal ko rek tax ma di ko jaam. Yonente bi liggéey bi mu ko daan liggéeyal, daw ko liggéeyal ngir lenn, ngir benn bëgg-bëgg mbaa benn xemteef bu dul rek da ko sopp. Waaw, daani li ixdaami nabi xubbu zaati, daani ila matxi nabi xubbu zaati. Liggéeyal bi ma ko liggéeyal, tagg gi ma ko tagg, bëgg jëmm ji rek moo tax ma di ko tagg. Waaye nag Yàlla fay na ko, ndax murit yi dañoo bëgg Sëriñ Tuubaa di ko liggéeyal, di yëngutu ngir moom, ngir bëgg ko. Mu mel ni loolu ba tey Sëriñ Fallu foofu la nekkoon diggante mag Sëriñ Tuubaa, moom itam wax ni bëgguma seex, bëgguma dara, nekk taalibe Sëriñ Tuubaa rek laa bëgg. Waaye nag lu ko Yàlla fayee moom itam muy taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp ay taalibe lañ, ñëpp maase nañ doon taalibe Sëriñ Fallu. Wax na ne xubbi lahu dahra yughniini an hubbi siwaahu, bëgg gi ma ko bëgg dox na sama diggante sopp leneen. Yasdaadu fi kulli waqtin fi kulli xiinin fil qalbi minni hawa, daal di wax ne cofeel gi ma ko sopp waxtu wu ne day dolli ko ci sama xol. Mu doon ko yaatal diggante moom ñëpp, bàyyam yu ndaw yi, borom deru dem na fa siyaare ji ko, def ay bayit ne ataytu ila al mu'ta'i fi daarihi al mu'ti, ñëw naa ci joxekat bi ci këram gi ñuy wax Daarul Mu'ti, li yashkiya shakk wal qabdi minni bil basti, ngir njàmbatul jafe-jafe bi mu dindil ma ko ci ak tàlli, ci ak tàlli. Mu dellu tagg Sëriñ Masamba bi mu fi jógee, mu marsiyaal ko, wax ni Masamba kaana mufiidal mustafidi wa munjil mustaxiisi ida ma naasu xat qaxatu. Mu ni jëmm jooju de nekkoon na di kuy jariñ kuy sàkkoo jariñu, waaye ku daan sàkkoo xetli ko mu daan la musal bu bekkoor amee. Noonu la taggee Sëriñ Modou Moustapha, dem Taayif fekk ko fa, daal def ay bayit ni yaa taifan yaxsha nawaiba dahrihi lus bil xalifati Moustapha bi Taif. Yow mi wër di sa di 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 ragal jafe-jafe jamono, dama wéeru ji ci xalifa ba ci Taif muy Mouhamadou Moustapha. Ma wal aramili wal ufaati jamiihim, kooke de mooy wéeruwaayu way ñàkk yépp, mooy wéeruwaayu xaaraan yépp ci diggante ñi am lu ñu yaakaar ak ñi am lu ñu ragal, ñëpp foofu la ñuy wéeru ji. Mu dem siyaare ji seeti Sëriñ Bachir moom Sëriñ Fallu, lépp relation yi mu daan doxal digganteem ak ay baayam yu ndaw, digganteem ak ñu bokkal Sëriñ Tuubaa. Bayit yi mu wax ko Sëriñ Bachir, Sëriñ Bachir bayit wax ko ñaari bayit mu tontu ko. Sëriñ Bachir dafa wax ne zaaral habibu fa marhaban ahlan bihi, soppe bi day siyaare na si na ma, maa ngi koy wax ne ko marhaban wa ahlan bihi nadbin karimin nabihi min sayyidin nadbin karimin nabihi. Sëriñ Fallu ni ko zurtul habiba nadba yaa ajaban bihi, siyaare naa soppe bi di ab sang, maa ko yéemu ci moom, min sayyidin tul fil ufaata bi baabi, sang la boo xam ne mboolem mooy xaaral yi bu ñëwee fekk ñu ci buntu ñu taxaw di ko xaar. Sëñ ma Saxir Mbay, Sëñ Fallu seeti ko, mu defal ko ay bayit ni lillahi qawmun iza xallu bi manzilatin xalla nada wa alat fi jawwi anwaar. Moom tey maa ko yéem Yàlla ci jëmm yi nga xam ne saa bu ñu wàccee ci ab barab ak tab wàcc fa, ay leer fees dell ci jaww jooju ñu wàcc. Tastaaquhum kullu ardin yansiluna bihi ka annahum bi biqaai l ardi amtaar. Mun leen sépp suuf suñu wàcc rek, suuf soosu dina mu dañoo mel ni ab taw ci suuf suñu wàcc, ni ab taw di naatale suuf, noonu la jëmm yooyu di naatale suuf suñu wàcc. Waaye Sëriñ Fallu tegal ko ci ni ko iza laqitahum aw kunta zairahum bi yumnihim faaraxat ka dahra aw sar. Saa boo dajeeg ñoom baa nga siyaare ji leen, yow ay bàkkaar dina tàggoo yow ci ngir seen barke. Isbir siyaarati tul fii kulla makrumatin, ngir bépp teraanga da nga ko fekk ci siyaare ji leen. Wa yantafi bil liqaa il faqr wal aar, daje gi nga daje ñoom ak ñàkk ak gàcce dina ci dàqoo sa diggante ñoom. Sëñ Fallu doon koo xam ni da daan dox, dama koy wax, day dox ci jamaal. Suñu borom dafa am ñaari melo, jalaal ak jamaal. Jalaal mooy nga yóbbu nit ñi ci Yàlla ci kaw xupp leen.
Jamaal mooy nga yóbbu nit ñi ci Yàlla ci kaw xaymeem loo leen. Moom ci sifatul jamaal la gënoon tax ci jalaal. Sëñ Abdoulaye Diakhoum ba daal nettali dafa am ku ñëw ci sëñ Fall ni ko waaw man dañu maa convoqué. Sëñ Fall ah loolu def bañ convoqué la. Mu ne ko dama doon jaay përëm ni or la. Mu ne ko bu ko defati or la përëm përëm la. Daal ne ko waaye demal demal ñu bàyyi la. Man la ko wax comme waa ji dem bi mu ñëwee daje fa ak tubaab ba ko porté plainte woon foofu ci Sénégal jamono yooyu. Léegi commissaire bi daal di wax tubaab bi ne ko waa léegi loo bëgg? Tubaab bi ne ko lu ma bëgg, kii mi ngi ma jaay përëm ni or la, nga lijjanti ko. Commissaire bi ubbi tubaab bi génnee përëm yu bari ne ko lépp kaay yu mel nii la. Jàllu përëm la génne ko lépp ay kaay yi përëm ko or. Léegi nag ñun amuñ jot nekk fii di jënd ay përëm ko or, léegi bu ñu yàq suñu liggéey bi. Tubaab bi mer ne ko yéen da ngeen raas li ngeen def nangam nag daal dem. Ba meree ba dem léegi commissaire daal di wax waaj nag demal jëndal ma mburu ndax damaa xiif. Waaye dem jënd mburu jox ko, mu ne ko dem. Mu génn far dajeeg sëñ Fallu mu ñëw rek mu yox. Sëñ Fallu ko mbaa jàmm? Mu ne ko dañu ma bàyyi. Mu ne ko bu ñu la baa ngi dem wàcc bul yox ci kër jàmbur gi. Bu ñu la bàcc woon bu ñu la baa ngi dem wàcc bul yox. May wax ne politique ñaar li mu yàq day bari tax yi saa mën naa yàq société bi ba mu yàqu yàqit. Sëñ Fallu ci diggante Senghor ak Lamine Gueye taxawaay bi mu ci taxaw, ma dégg mu wax ci bandam ni damaa listixaar, damaa def listixaar, damaa wax ne ñaar ñii di xëccoo réew mi di ku fi ñëw boo tuddee Sëñ Tuubaa yow lay jàppale. Daal ne kee ñëw na fi wax ba dem tuddul Sëñ Tuubaa. Kii nag bi mu ñëwee daa waat Senghor mi mu jàppale woon, li tax mu jàppale ko daf ko teg ci lu leer. Dafa wax ne bi mu ñëwee dafa waat dani ma lii may sàkku daal bu fekkee bu ma jotee du ma jàppale Sëñ Tuubaa ci li mu bëgg, Yàlla bu ma jot. Mu ngi li tax ma ne boo kenn piis na ko ñëpp ne jàkk. Waaw, jël décision ferme. Doylu ba tey ci seeni jikko la bokk. La woykat ba wax ni istaghni ma aghnaaka rabbuka bil ghina, li la suñu borom may ci am koom na nga ko doyloo, waaye nag wa ida tusibka xasaasatun fatajammal, waaye sax méttee it nag boo yeboo jëm ko mun. Ñaar yi rek fi nekk, bu la Yàlla defalee la nga bëgg na nga ko sant te doyloo ko, waaye bu méttit ñëwee it muñal. Moom la sëñ Bay Jaxate daan wax ne faral dëgg doyloo xarit li nga am, dangay doylu doo doyle lii dégg ko. Ñi am junni tey ak ñi am tànk yam, ku ne nguy tawat te wutug dolli ko. Te foo seeru buur ak yëfam ak ñoñam ma ngay aaju lëf, aaju kenn ñàkk ko. Te foo fekk kuy wax ni man sant naa da des gor da ñàkkul lu muy nenn ko. Te foo seeru it ab tawatkat du nit te dus gor lu dul sant yow moytu ko. Na ngay sant muñ ak cant gën lépp loo mën di def. Na ngay sant kay muñ tawat nag ba ko. Na ngay sant xéewal di muñ jëpp lor. Ngirum gaay Yàllaa ngi nii soobu ko. Amaanaa nga gis gaay yi ñuy ree ka bég di sooxaale ay lor yi dul teggi ko. Dañuy dox dina bokk na biir tawat te koo gis ci ñoomu cagar doy na ko. Lu dul doy du doy nag te luy doy di doy. Murit mbubb daal ak tubéy doy na ko. Ñun moo foofu nekk. Te loolu la ko mën a may mooy Yàlla fees sa xol rek. Bu xasee fees sa xol rek dara dootu xaj tamit. Waaye jàmbat nag, jàmbat googu mu wax na nga ko bàyyi muy tawat day ñaari xeet: tawat doomu aadama ak tawat Yàlla. Jàmbat Yàlla dàqonte li ngay jàmbat nga jàmbat ko Yàlla dàqonte rek ak muñ, ndax ak toroxlu la rek ak jaamu lay si diggante ak moom, ndax Yàlla li mu bëgg mooy lépp loola jaaxal na nga ko dala ci moom. Yonent Yàlla Ayoba suñu borom natt na ko ci alalam, nattu ko ci ak njaboot, nattu ko ci jëmmi boppam, lépp teewut muy muñ. Waaye nag teewut nag jàmbat na Yàlla, nee na Yàlla rabbi inni massaniya durru wa anta arhamur rahimin, lor ji de laal na ma te yaay ëpp yërmande ci ñu yërëm. Te teewut suñu borom tagg na ko ni inna wajadnaahu saabiran. Ginnaaw suñu borom li muy bi mu jàmbatee Yàlla mbiram, teewut suñu borom tuddee ko saabir. Kon xamee nañ ci ni jàmbat nit la ñuy bañ, waaye jàmbat ko Yàlla moom ak jàmm la, dañ ko soxla sax. Naka noonu yonent Yàlla Yaqub moom itam nee na Yàlla innama ashku basi wa husni ila Allah, sama tiitaange ak sama njàqare yow laa koy jàmbat. Te teewut moom nee na fa sabrun jamil, teewut mu nekkoon ci muñ ko rafet. Ñu xamante ne kon jàmbat Yàlla tekkiwul njàmbat. Jàmbat Yàlla mooy li nga bëgg ci njariñ nga li nga soxla lépp nga wàccee ko ci moom, nga delloo ko, xam ne lii la daal moo la ko mën teggi. Loolu moom loo ci def rek baax, loo ci def sax xeeb ko, ndax ak jaamu Yàlla benn Yàlla fajal la njàqare la nga gis, mbaa mu joxe la ko ci beneen côté boo xamante ni day gën ci yow sax. Yonente bi it ba mu demee Taif te ñooña teeru ko ak xeer, dani allahumma inni ashku ilayka du'fa quwwati, maa ngi lay jàmbat sama néewug doole, wa qillati xiilati ak sama néewu pexe, wa hawaani ala naas.
Ak sama ñàkk solo ci nit ñi, jàmbat na ko Yàlla, te teewul mooy njiitul santaakon yi, mooy njiitul mu ñàkk ni moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax Sëñ Fallu doxin woowu la dox ci jafe-jafe yu amoon jamono ba nit ñëpp ñëw di jàmbat. Ba muy jàmbat dafa wax suñu borom ni ko li gayrika laa nasku ilaahal wara durra, lor day yow borom bi ndéefi duñ ko jàmbat kenn ku dul yow. Wa ma in lana illa ilayka iltija dahra, te amuñ fenn fu ñuy wéeru ci diir jamono ku dul yow. Wa lasna naxaafu durra mimman siwaaka la kadalika la narju siwa yusrikum yusra, ni ko lor ragaluñ ko mu bàyyi ko feneen fu dul ci yow, waaye ak jàpp ndey ci yow képp lañ ko yaakaar. Mooy tawhid bu leer nañ, lor bu bàyyi ko ci fudul Yàlla du ma ko ragal, waaye jàpp ndal gu bàyyi ko ci fudul Yàlla it du ma ko yàkkale ko. Wa ahlu duna axnat alayhim surufuha wa ma minhum illa axu kabidin xarra. Mu ne waa àdduna bépp de, àdduna xaw na leen alak ba ñoom ñëpp koo ci gis rek xolam tàng na jër. Arab mooy wax res bu tàng, res bu tàng wala xol bu tàng. Wa fii ma mada daaxa zamaanu alayhim, mu ne jamono xatoon na ca la gannaaw ca gannaaw, waaye nag wa fii ma sa yaati falyakun daa wala sitra, lii di ñëw nag jafe-jafe yooyu yëpp na
Ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonner. Boo noppee ñu teg ci cloche bi.